Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer, li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Fall, Fall, Fall. Boo génnee di nga ko xam.
Yéen ngir Yàlla, xanaa man dong maa fi am bunt. Mun leen a bàyyi sama bunt bi ngeen di fëgg chaque jour ak kay ñëw? Bàyyi leen sama bunt bi. Loo may fëggee? Man bugguma ku may déranger, bugguma may nelaw di def samay affaire ngeen may déranger.
Fall, xanaa boo ñëwee fekk nit mu taxaw, xanaa di nga ko nuyu bala.
Pour lan ma lay nuyu? Man dama am lu ma lay nuyoo.
Kon nag awma lu may wax ak yow.
Yow yaa ma war a nuyu wala man maa la war a nuyu?
Ma ne yow mi ma woo nga fekk si ma, yaa ma war a nuyu. Léegi nag man sama wax man du bari. Fall, sa patron moo ma yónni. Yaa ma dégg.
Eh, bu ma nee sa patron, man aw ma patron.
Amu patron?
Aw ma patron, sama wóllale rek.
Doon sama xarit, ma koy jàppale, mais du sama dara. Man gënumaa doon patron man. Yow mii kay la doon sa patron, yow mi nga xam ne gardien nga.
Na njëkk te ne mujj tey nga naan gardien. Man li may def dama koo xam, dama koo man. Yaa ngi may dégg?
Yow léegi lan nga?
Xam nga man, xam nga man,
Waaw.
Sécurité la. Xam nga loolu.
Adja la.
Xoolal man daa xoolal
Yow mënoo koo wax sax bëgg koo doon. Xam nga lan laa lay xamal. Yow bu dee da laa wax man sama patron la, man maa ko gën a nekk kilifa fop. Dimbali ko nag moo tax may sonn ci ay mbiram. Mais du dara lu ma jariñ. Te bu ëllëgee boo ñëwatee na nga fëgg yeneen bunt yi, bunt bi bu ko fëggati.
Yow mi ma soxla, yow laay fëgg yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tonton Mbaye. Ça va? Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Tonton honorable.
Comment vous allez?
Ça va bien, merci.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va bien?
Prenez place.
Merci. Ça va, on peut se mettre là. Ouais, ça va bien?
Ça va bien, merci.
Ça va, et ton père, ça va?
Il va bien.
Il va bien.
Oui, ça va.
Et maman, ça va?
Oui, tout le monde va bien.
Et le mois de Ramadan, ça va?
Ah, on gère.
Très bien.
Ça va?
Bien, merci.
Bien.
Bien.
Ah, ana sa baay?
Sama papa mu ngi si biir.
Demal war ñu ko.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Ok, xaaral ma woo leen.
Doomu Juuf la.
Ouais.
Doomu Juuf la. Jiyo o ngaya nga jilo séeréer. Jiyo o ngaya nga yo jilo séeréer.
Mais xam nga, des fois les enfants, quand tu leur dis ana sa baay.
Maanaam?
Ana sa papa.
Ah, d'accord, ana sa
Ana sa papa. Xam nga ñoom c'est des
Waay waay, waaleykum salaam.
Ça va bien?
Ça va, ni ngeen def? Ça va, ni ngeen def? Bàyyi na ci jàmm.
Alhamdulilah. Diouf, Diouf, Diouf. Alhamdulilah, alhamdulilah. Yaa ngi ma dégg may mbaar de naan jilo o yanga yo Juuf a njoxo baay. Jilo o yanga yo Juuf a njoxo baay. Looloy ndokkale. Alhamdulilah, alhamdulilah, sant bi. Alhamdulilah.
Honorable, honorable de boo gisee sa kër xam nga félicitation la fi indi.
Waaw, ndokkale.
On est venu pour vous féliciter rek. Ci mariage bi. Di la ndokkale, di la ñaanal Yàlla sëy bi Yàlla def ci barke. Loolu rek mooy suñu tànk. Ziare waale la.
Dëgg la.
Ci weeru koor gi.
Jërëjëf. Comme ni ko honorable waxee rek. Te man li ma ci gën a neex mooy maa la ñaani la woon jabar. Waaw, man mii bokk naa ci, daanaka maa nekkoon ca kanam, man maa takk sëy bi, maa la ñaane wala takk sëy bi, looloo ma ci gën a neex. Doon la ndokkale si rek. O yaa nga séeréer jiloo way naa la.
Xool ko.
Nee na nga jox ko sa kii yi ñuy wax certificat de médical yi.
Waaw.
Yi nga xam ne moo nekk ne kër gi, nee nga jox ko. Certificat de perte yi aussi tamit nga jox ko ko. Plainte yi nga jox ko ko, contre X yeeg tout, nee na nga jox ma yëpp, man di ko.
Moom moo la wax loolu.
Waaw.
Moom moo la wax loolu.
Moo ko wax, waaw.
Kon xam nga yow li ngay wax ni waxu dëngte la. Fii amul médical, amul contre X, amul dara. Plainte yi nag ñu ngi fi. Plainte yi ñu ngi fi.
Contre X.
Contre X yi ñu ngi fi. Lépp a ngi fi. Contre X sax waxu ko, mais ay plainte a ngi fi. Yaa ngi may dégg bu baax. Léegi nag man li ma bëgg mooy moom ngañ, maa ngi moom xam nañ ni ñu doxalee. Moom bu ma soxlaa na ma woo, man bu ma ko soxlaa dinaa ko woo. Te daf maa waxoon.
Waaw.
Lii ngay récupérer. Bu ko jox ma Samba, bu ko jox ma Demba.
Waaw.
Maa ngi moom la concerné. Te et puis sax yow.
Man du ma ma Samba, du ma ma Demba, man la daam.
Waa léegi ba ci lan?
Nga jox ma ko ma dem.
Yow ma jox la ko nga dem yow.
Waaw, waaw.
Yow ban capacité nga am ak ban màkkaama ma yow ma la koy jox nga yóbbu? Xam nga lan la, kër gi fi mu toll nii ci insécurité la nekk. Yow yaa fay toog pour ku dugg nga xam ne moom la, ku génn nga xam ne kii la, pour wax ko ngañ mu mun ko recevoir wala mun la bu ko recevoir. Laggal nga dem ca kër ga togg fa te bu ma fëggati.
Yëg nga ne yow yaa ngi ci insécurité yow.
Xool ko.
Yëg nga loolu.
Te yow daam, yow da ngaa ñaaw trop yow. Man dama laa ñimewul. Sa yeel yi di mel ne ay cari bisaab. Sa ndigg lu noox li di mel ne fu ñay joggi nii. Ñàkk fayda ba dee. Ba nga yeeti ma. Yow, prochaine fois boo ma yee dama lay ñuus. Imbécile que tu es. Yow daa mel ni sàcc nga sax. Nga duggaat ci biir xawsu bi.
Ay waay, honorable.
Yéen daal kon pare ngeen nii daal, pare ngeen nii. Ñëw ngeen yéen ñaar ànd lëkkaloo, ah, teg seen ay deal, am yu ngeen lal ci suuf, ñëw pour jéem a essayer comprendre. Yow li nga wax, pour yow da nga koy wax pour ma kontaan, mais da nga ko wax merloo ma. Parce que ba may yónnee di takk soxna, man yónneewu ma ci yow. Waxuma nga ñaanale ji ma jabar. Daam laa woo wax ak moom. Mu am ñu mu war a àndal pour ñaanal ma jabar. Yow boo demee ñoo la yóbbu, mais man waxuma yow nga dem. Ndax man dama séqaloo ak yow loo may ñaanale jee jabar. Ndax defe yaa nga. Yéen ñaar li ngeen ànd di ko dox, lal ko bu sottee, bu fekkoon Yàlla dimbali leen seen pexe sotti du baax ci man. Kon soo leen àndi yéen ñaar ñëw sama kër naan da ngeen may félicité, ay waxu naa fekk ngeen may wax.
Li ngeen di def gëmu leen ko. Man gënu leen maa xam li xew. Mënumaa yor nit ñi, ngeen gën maa xam li xew. Li ngeen wax gëmu leen ko. Li ngeen lal bu sotti woon wala ni mu amee ni ngeen ko bëggee, musiba dal ma, waaye du ngeen Yàlla.
Dañu ñëw, xam nga yow sa problème mooy dañu ñëw ñun pour baalu la ak ñaanal la sa mariage rek, loolu moo ñu indi woon. Mais li nga fi bëgg a wax yëpp amu ci.
Waaye yow lan leen seq ba lan leen seq maa yow?
Mais yow da nga fàttali ne weeru koor la ñu takkal la soxna di la féliciter.
Honorable.
Simplement.
Honorable, xam nga lan la? Diouf, gëmal suñu borom. Fi Yàlla rek a fi ne. Fi la nga jàpp, ñun jàpp nu ko. Li am solo mooy maa la ñaane waloon jabar, may na lañ la jabar. Boo baaxee baax na, bu baaxul yow.
Dama laa yónniwul pour nga ñaanal ma.
Bu la waxati de, billaay.
Yónniwul pour nga ñaanal ma. Mbaay, xam nga lan laa bëgg ngeen xam ko. Seen yëfu naafeq yii ngeen di def laa gëmul. Kenn ku ci nekk na nga taxaw ci sa position, ñu xaar ba xam lu Yàllay def. Mun leen a taxaw yéen ñaar ànd guerre Serigne Ngagne, bëgg a ñëwaat naan da ngeen may félicité sa jabar ju ma takk, mais yéen ay naafeq ngeen.
Mais tu parles avec qui?
Yow, yéen ñaar ñëpp.
Maa tooñ sama bopp.
Yéen ñaar ñëpp laa wax. Xam nga lan la, xam nga lan la. Man damaa wóor naaj bi daa tànk. Xam nga su ma xamoon ni sax yéen a fi nekk, du leen ma tax a génn. Bu fekkee am ngeen lu ngeen doxi, ngeen dem doxi ko. Vraiment ngeen may ma jàmm. Acca, dem leen, dem leen, waaw, dem leen.
Gis nga li ma doon wax? Yow bàyyi ko ci sama loxo rek. Yow visibilité rek nga soxla, di nga ko am moom man sëkk. Sa idée nag moom kontaan naa ci. Yaa ngi may dégg? Am na yoo xam ni nga am mbooloo daf la jëkk, nit ñi xam na daf laa jig. Comprendre nga?
Salaamaaleykum.
Eh, maaleykum salaam.
Maman Bella.
Waaw.
Na nga def?
Waaw, Fiston, Ça va bien.
ça va bien? Alhamdulilah.
Gëj naa la gis.
Waaye maa ngi nii rek.
Ça va bien.
Sant bu baax.
Xanaa ñu déggante rek, toogal.
Waaw, gis nga, waaw.
Temps yi moom danga ma raar, naka koor gi?
Waaw, gis nga rek, moo tax bi ma wooyee dama bàyyi lépp lu ma jàppoon.
Danga ma raar di, gisatuma la fenn, ma ne naa ko woo xool ci lu mu nekk.
Activité yi.
Ak liggéey bi.
Xam ak waaw, ak dëkk bi nu mu yëngoo, xam ma rek lu nekk maanaam danga koy am pour mën ko jàllale.
Mi ngi noonu.
Il faut xam nga doo mën a toog.
Xam nga di temps amul, nañu waxtaan vite fait rek, parce que ci nga fekk nii sax may wax ak sëñ bi, ci nga fekk ñuy wax. Dafa bëggoon am base fii nii. Yaa ngi may dégg? Aussi dafa am yu bari yoo xam ne dafa nekkoon ci boppam. Ma ne ko léegi naa la woo, parce que yow si site bi dafa am doole. Te am na yoo xam ne boo koy def fam nga am visibilité. Te seen jotaay dafa nekk site boo xam ne ñëpp moom la ñuy seetaan. Seeni abonné bari. Kon ça veut dire que boo fa dugalee leen rek, balaa muy am 2 heures de temps, vues yi mel ni jàmm. Kon donc ku bëgg visibilité foofu nga war a mën a jaax, n'est-ce pas? Loolu moo taxoon ma ne naa la woo ñu waxtaan, te yow da ngay liggéey liggéey bu mucc ayib. Xam nga doo ci boole, xam nga am na yoo xam dañ ciy boole wax lu wóorul, wax lu seen yoon nekkul, mais seen jotaay moom lu fay jàll rek dafay leer. Waaw, dañ koy vérifier ba mu normal. Moo tax ma bëggoon laa booleeg sëñ bi, moo mari kii mooy moom laa doon wax.
Jërëjëf, comment tu vas? Na nga def?
Ça va, ça va.
Ça va bien, mais affaire bi c'est simple, comme ni ko soxna si waxee rek. Parce que man dama ñëw fii gis koñ bi am manquement yu bëri. Donc manquement yi ci nekk nag mooy que ne gis ñu koo xam ne nii war na mën a taxaw woo Mbaay wala ku mel ne Mbaay, dëkk ci dëkk bi, yaru ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, am fulla, am fayda, ba pare jub. Mais problème moom mooy finance.
Man daal xam naa waaru naa rek. Sénégal daal lu neex waay wax. Internet, TikTok, problème bu nekk. Xuma kañ la jàmm am ci réew mi. Lii moom buñ ko moytuwul, keroog dëkk bi tàkk moo koy taal. Keroog dëkk bi tàkk, lii moo koy taal. Ku nekk lu la neex ngay wax, lu la neex, non.
Bébé. Yaa ngi toog.
Waaye yow sañ-sañ ngi.
Bébé nag damaa bëggoon a sañse defar ba mu baax.
Eh, yow li nga def ni loo ci mën a dooleeti? Eh, déglu ma rek, sañse nga, defar nga ba mu baax, ba pare gàddu sa saak.
Bébé nag su ma mënoon gën a doole sax dama koy def.
Xam nga koor gi début bi doon na métti. Mais fi mu ne commencé naa sentir ne li des ci koor gi dootul métti. Parce que yow yaa wàcce métti ci koor gi, coono bi.
Yaa ma mérito, moo tax Yàlla jox ma la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Damaa bëggoon sax ñëw jël si xaalis bi pour taal ndogu bi, mais dama amoon réunion d'urgence. Dañ ma woo léegi, woo bu bette, ma bëggoon daw dem te ñëw rek.
Xam nga lu ma lay xamal, defal lu la neex, defal lu la saf. Kër gi yow waroo, xam nga yow xam naa dangaa bëgg lu ma neex rek, mais yow waroo def dara. Am xam nga loo fi am, ay esclave nga fi am. Ay esclave nga fi am, yow doo def dara. Mais nag sañse nga de.
Merci.
Sañse nga de.
Merci.
Lii rek nga def.
Waaw.
Yow xaw ma sax lu ma lay wax. Ubbi naa la bunt àjjana yi.
Bébé, pour yow rek.
Mais li mu bëgg rek mooy suñu affaire ñu encadré ko, publicité bi jaar yoon, lépp lu ñuy def ànd ak soxna si wala nga ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaye. Ngeen def ko ba ñu jëlaat quartier bi teg ko ci loxo Mbaye. Parce qu'il y a beaucoup de choses. Mu ne ma nag yow vraiment tu as am nga site boo xam ne ni vraiment c'est C'est le meilleur.
C'est vrai, oui.
Tu vois, loolu moo tax man ne grave.
Oui, vraiment rafetlu naa jotaay bi, en plus aussi ak kóolute gi. Ndax sunu jotaay moom ñëpp xam nañ ko. Sénégal gi ñëpp a koy suivre. Te donc comme ni nga ko waxee, booy xool ci 2 jours yi sax laay wax, donc sunu abonné yi dafa yokk. Vraiment liggéey bi nga xamante ne bu mucc ayib bi ñuy def la. Aussi du ñu joxe benn information bu dul dëgg. Donc lépp lu ñuy def rek, wax dëgg Yàlla, actualité la, en plus dëgg la. Te tamit aussi li nga wax am na solo, parce que tamit aussi vraiment dafay jot parfois nit ñi gis lu bees, nit ñi dund lu bees. Te qualité bi ngeen am ci man tamit aussi ak sunu site bi di sunu jotaay. Donc j'espère bien que ni loolu mënuñu def lu dul liggéey ci liggéey bu ak mucc ayib.
Man maa ngi naan seen jotaay ne ko suñu jotaay la sax pour ñëpp bokk ko. Mi ngi noonu. Xam nga moom dafa voyagé woon. Député la woon à l'Assemblée. Mu voyagé, xam nga boo voyagé nag dafa am yu bari yoo xamante ni nii xale yi dinañ màgg sa ginnaaw, di nga perdre lu bari. Mu dikkaat bëgg base fii. Te dafay def yu am solo, mooy que day def ay dons yoo xamante ni nii da ciy dimbali nit ñi, te nit ñi dañoo soxla ndimbal actuellement. Te nit ñi boo leen di wax, da nga leen di wax loo xam ne mën nañ ko dégg ci seen nopp yi, parce que mënoo fekk ku xiif, ku sonn, dimbali woo ko, nga koy wax suba naa defale, du la faale. Da nga koy dimbali ba xelam delsi, nga door a mën a wax ak moom. Léegi dañu bëggoon ci yooyu muy def yëpp nga ñu ciy gunge ñu.
Defal lu la neex. Eh, yow kër gi yow kesey wax. Xam nga xale yi góor yi dañ naan kër gi génn gaño la takk naa ko. Su ma waxee li ma wax mooy am. Mais yow da ngaa boole géño gi ak sër bi. Man amatuma parole de. Yaay wax loo wax lu ma validé. Et puis damay woo ñoñoo léegi pour mu xam ne moom mooy togg. Waaw, yow boo amee jot de temps en temps, comme damay bëgg ay ruy, ay fonde yu simple yooyu nga def ko, mais affaire togg bi daal bàyyi ko gars yi. Nee naa la ay esclave nga am fii ah. Ñoño ñoño dañ may dégg ba pare di ma tànqam, dañ may dégg ba pare mais dañ may tànqam. Ñoño Ah, mundoo dara, mundoo da ngay ñëw rek, loolee nga ñëw mundoo mun dawa ci yam.
Mundo.
Alors ñoño dafa am situation bu xew léegi parce que sama préférence daf ma waxoon ni tey daf may defal ndogu bu baax, mais nag malheureusement dafa am benn réunion bu mu war a dem d'urgence nii dañ ko.
Base politique nag bu dëgër nga wool ma sa boy yi. Sa boy yi ay jàmbaar lañu. Sa boy yi ay jàmbaar lañu. Ànd takku liggéey suñ gox.
Mais man xaw ma yow lu tax politique woon avant may ñëw. Mais kii elle est bien en politique aussi.
Aussi.
Tu vois,
Man boo gisee lu tax may sawar peut-être ci ay rendez-vous am, dama xam ne jàmbaar la. Et aussi gaynde la. Jigéen ju mën góor la. Et aussi tamit aussi xam naa ni peut-être dinaa la booleeg bon sunu comment dirais-je.
Agence commerciale.
Agence commerciale kon donc yaa ngi comprendre. Donc bu ko defee xam nga tamit aussi lu organisé wu rek. Organisé wu na tey jii nii peut-être bu nekkul lu mag loolu du am. Donc il faut que
Je vous dis une chose, bu fekkee xaalis la. Bu fekkee xaalis la. Nekkul d'accord naa.
Bàyyi bu fekkee xaalis la, Sénégal bu fekkee xaalis la doxal, du xaalis doxalul leen. Luy doxal kàddu gu dëgg mooy doxal lépp. Dama ne seen bébé heure boo waxee bu nekkee xaalis la garaawul déedéet. Bu nekkee dara la bàyyil madame gérer.
D'accord madame, yow yaa géré lépp.
Mi ngi noonu.
T'en faites pas, bu leen am dara loo leen tiit waaw.
Dinaa la woo. Ñu xool nan la ñuy def ak li ma la proposé yëpp. Ñu xool nan la ciy defee. Ça fait que nga gunge ma ci li may def.
Jeex na pour dara seen xel, jàpp leen ni à partir de maintenant. Donc man yéen rek laay déglu.
Ba pare am naa ay compte, nga gérer ma compte TikTok bi, Instagram bi, xam nga TikTok mbedd la.
Jeex na.
Gérer ma.
Loolu nag moom Loolu moo gën a nekk sama xarit.
yow wóoru naa la.
Donc xam naa yow laay jox dépense bi nga def ndogu bi li mu xalaatoon yow ngay def, mais nag moom dafa bëgg lu saf ay lekk yu baax comme tamit yow loolu du ma la ko wax, xam nga ko. Comme day génn yow yaay gérer affaire yi, dinaa la jox dépense nga dem marché nga gérer, amul benn problème. Am de.
Man maay dem marché.
Waaw.
Man ngay jox dépense ma toggal ne. Kon nga ma xam ne du ngeen ndogu. Comme say doom manigancé nañu ba takk ko indi ko ci biir kër gi, jox leen ñu dem marché toggal la ndogu, mais bu ma ko wax na njëkk tey na mujj tey sa woote gu rëy gi te nga dimbali ma.
Man li ma la wax méttiwul. Xool ko muy yor doqam ngi di mel ne satu doom ngent bi kii man vraiment kii da ngay wax.
Ci esprit yi la comprendre ko li ngeen li nga may enjoy moo leen metti.
Waaw mais dañoo war a nekk ay nit. Mais yow xoolal yow amoo temps, demal demal, waaw maa ngi lay xaar. Eh oui ma bul yàgg nag de, doxul li ngay dox fët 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 comme li booy wax fët fët. Ah, c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon. Ay xale yi dañ doon togg waaye ñor na, dañ doon togg waaye yàq nañ de, yàq nañ loo xam fu ñu koy lekk jee. Laa ilaaha illallaah.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad yaa tax ñu sàkk ñooy yow weeru nga neel nga yegg si waat na.
Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.